Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur, ñoom ñooy septième combat de la soirée. Ñu ngi noonu ci géew bi. Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Mu doon combat bu am solo. Siteu bu Ngor am fu mu jógee ci défaite bu mu jógee ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Diop 2. Tapha Mbeur aussi tamit am ci défaite bu mu jógee ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang. Tey ñoom ñaar, mën naa ni ñaari adversaire yooyu ñoo leen boole. Tapha Mbeur nag am ci dynamique bu mu nekkoon ci défaite yoo xamante ni gëjoon a bëri aussi, yor am li nga xamante ni mooy défaite ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang. Aussi tamit Siteu bu Ngor moom tamit mu am défaite ci ki nga xamante ni mooy l'enfant chéri de Yëmbal di Diop 2. Tey moo tax combat la boo xamante ni combat bu am solo ci ñaari xale yi. Ku ci nekk ci défaite la jógee, te ku ci nekk fa nga jógee da laa bàyyi, da laa yëpp. Ku ne xam ne Tapha Mbeur, Ngor, diggante Ngor, Wakaam, Lébu gi, Yoof gi yëpp moom lañu yëpp tey pour mu ñëw bëre ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur aussi tamit, ku ne gis na mobilisation bu Parcelle def. Kirikou mooy seen rax, léegi la bëree moo, comment dirais-je, Papa Bari Bari mooy seen rax, léegi la bëree daan ki nga xamante ni mooy Tafa Gueye 2, ñu gën ko xam ci tur bi xaa. Siteu bu Ngor génnaat na noonu, mais ñoom ñu ngi leen di dagg nag, nañu gaaw ñëw taxaw ci biir géew bi. Waxtu waa ngi dem, heure baa ngi dem, mais boo xoolee ci maas, mën nga ni Tapha Mbeur moo ëpp kaw ki nga xamante ni moo gën a volume ki nga xamante ni aussi mooy Siteu bu Ngor. Mu doon combat daal bu am solo, combat bu nar a neex la. Ñoom ñaar ñu ngi ci géew bi, luñ doon xaar ay weer, di ko xaar ay jour, di ko xaar ay waxtu, di ko xaar tey, depuis tey ci suba. Instant bi waxtu wa jot na, bàq ba jib na. Siteu bu Ngor ci diggi géew bi, moom ak ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Waxtu wa jot na, ñu ngi ci dernier réglage. Waxtu wi bu làmb tolloo fii, yéen ñaar kay des ci biir géew bi. Seeni mbokk dañuy génn xajal leen, seeni ay am di jàmm génn, ñi ci kaw TikTok, ci kaw tribune bi di leen xaar. Ndeysaan, làmb dafa am solo. Làmb dafa di doon loo xamante ni, comme niñ koy waxee saa su nekk, secteur de développement la. Ñu ngi xool seeni ay wee, mbaa dagg na weeyam déet, mbala taxul jaaro. Moom la arbitre bi di xool noonu. Moom Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur a ngi noonu. Tapha Mbeur, mais Tapha Mbeur mi boo ko xoolee xam ni il est en l'aise, ma ngay bàqu. Combat la bu am solo ci ñaari mbër yi, Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor dafa nekk secteur boo xamante ni actuellement am na xale yu fay commencé déclencher, ku ci mel ni Fëgala bu Ngor, barki Dembo Ndiaye la daan. Ah, tey Tapha Mbeur aussi tamit war na ñëw, pression boobu ak loolu tamit dina gën a tax gën ko dugal ci combat bi nga xamante ni mooy dox ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur aussi tamit, ku ne gis na actuellement dynamique bu mu nekkoon, toogoon année balance. Ah, comme nu man nu ma gisee muy communiquer ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor, da ko bëgg a wane ni man dama xaw a tardé ci làmb, wala dafa am lu leen loo xamante ni moo ma téye ci làmb, moo tax tey ma moo tax mën a bëre ak yow. Kon aussi Tapha Mbeur, il a intérêt da ñëw confirmer, wane li nga xamante ni moom lay communiquer depuis seen ay face to face. Waxtu waa ngay dem, arbitre sifflel, waxtu waa ngay dem. Tapha Mbeur ak ma ngay xool ngemb li di ko wàcce. Arbitre baa ngay xool ngemb li di ko wax pour mu nëbb li nga xamante ni mooy cuissard bi. Ngemb ba lañuy, ngemb li la ñuy vérifier. Tapha Mbeur moom pare na ba ma ngay échauffé wu ci biir. Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Xale yaa nga noonu tey fii le 12 janvier au stade Arène nationale de Pikine. Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor ci digg géew bi. Arbitre baa ngi leen di wax lan la règlement yi di bañ ak lu muy nangu. Tapha Mbeur ak Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Xale yaa nga noonu ci digg géew bi, xale yaa nga noonu. Arbitre yaa ngay waxtaan seen biir, arbitre yaa ngay waxtaan seen biir, arbitre yaa ngay waxtaan seen biir. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Arbitre baa ngay waxtaan ak Sitor, waxtaan ak yeneen arbitre. Toj na nen ba. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor, nee na ko pare nga, pare nga, jegesil, jegesil. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor, arbitre ba sifflé na.
Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur moo ñu, Siteu bu Ngor moo ñu wan ginnaaw, Tapha Mbeur moo ñu wan kanam. Arbitre bi sifflé na combat bu dox ci diggante Tapha Mbeur ak Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur a ngay dox ci kawam. Tapha Mbeur a ngay dox ci kawam. Tapha Mbeur a ngay dox ci kaw Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur a ngay dox ci kaw Siteu bu Ngor. Daaje na ko écran. Loolu la ñuy wax écran. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Arbitre ba sifflé na. Ñaari xale yaa nga noonu ci diggi géew ba. Tapha Mbeur a ngay dox ci kawam. Siteu bu Ngor a ngay dem ci flanc yi. Laa ilaha illallah, xale yaa ngay lewtoo. Lamb ju nar a neex a ngi, lamb joo xamante ni bés bu ñu songantee gëm naa ni lamb ji day teel a jeex ndax combat bu am solo la. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur a ngay dox di jëm ci kaw Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor dagg na lewtoo ba, arrière na. Tapha Mbeur a ngay dox di gëm ci kawam. Ñoom ñaar ñëpp ñaari pied droite lañ. Laa ilaha illallah. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor lan moo tax wutul jàppante bi? Siteu bu Ngor a ngoog mook Tapha Mbeur. Siteu bu Ngor bu génnee jël avertissement, ma ngi ca côté saaku ba. Laa ilaha illallah. Ay waay, Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor daa mel ay waay. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor dem na. Laa ilaha illallah, jàppante nañ, jàppante nañ, ma ngay dóor. Siteu bu Ngor dóor na, Tapha Mbeur a ngay dóor. Tapha Mbeur, laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, Tapha Mbeur dóor na. Mais boo xoolee Siteu bu Ngor dafa mel ni day bañ a xeex ak Tapha Mbeur. Bëre bi lay ut, bëre bi lay ut, mais Tapha Mbeur xeex mi lay ut. Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur. Laa ilaha illallah. Tapha Mbeur xeex bi lay wër, mais Siteu bu Ngor bëre bi lay wër. Ña ngay lewtoo, jël na tànk ba. Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur, laa ilaha, Tapha Mbeur dóor na mooy. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, lii la la nii. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor bëre bi lay wut. Boo xoolee Siteu bu Ngor jàppante bi la gën a bëgg, bëggul xeex bi. Siteu bu Ngor a ngoog. Tapha Mbeur, Tapha Mbeur a ngay dox ci kawam, wàcc ci tànkam. Laa ilaha illallah. Ay bu bi la combat bu doy waar la. Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor a ngoog. Tapha Mbeur dóor na. Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Laa ilaha illallah, jël na tànk ba, jël na suuf ga, baaxul, jël ba baaxul. Laa ilaha illallah. Waay waay, Siteu bu Ngor ci xeexal dina ko rey. Lii lu mu doon nii, lii lu mu doon nii? Ay Tapha Mbeur, mbaa doo concentré wu ci xeex ba juwaat loog Siteu bu Ngor. Ma ngay dóor, ma ngay dóor, ma ngay dóor. Laa ilaha illallah. Tapha Mbeur a ngoog. Tapha Mbeur dafa mel ni lam ko waxoon ca signature bi la ñëw pour confirmer. Waxoon na ko dinaa la humilier. Laa ilaha illallah. Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Laa ilaha illallah. Tapha Mbeur mi dafa mel ni xeex la indil Siteu bu Ngor, mais Siteu bu Ngor nag bëre bi la gën a bëgg. Boo xoolee Siteu bu Ngor ni mu taxawee nii, nga xam ne jàppante bëre la gën a bëgg que xeex bi. Tapha Mbeur a ngoog moog Siteu bu Ngor ba tey ña ngay lewtoo, waaye Tapha Mbeur bëggul jàppante bi. Laa ilaha illallah, téewante nañ baaraam, téewante nañ baaraam. Laa ilaha, Siteu bu Ngor dóor na, Siteu bu Ngor song na, ña ngay bëree. Sa Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor dóor na, Tapha Mbeur dóor na. Laa ilaha illallah. Ay waay, ay waay, delloo ma loolu. Jàpp ba baaxul. Tapha Mbeur téye na loxo ba, Siteu bu Ngor téye ca ci gàllaaj ba. Tapha Mbeur téye na loxo ya. Tapha Mbeur téye na ñaari loxo Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur téye na ñaari loxo Siteu bu Ngor, téye na benn loxo ba, téye ko ak ñaari loxoom. Siteu bu Ngor téye ci li nga xamante ni mooy élastique bi. Laa ilaha illallah. Tapha Mbeur lu mu bëgg a bëri nii, lii lan la? Da koo bëgg a sulli. Bàyyante nañ. Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Laa ilaha illallah. Lamb ju neex la nar a doon.
Moussa way Moussa Moussa yaa joor way way Bibu Cuun Moussa yaa joor.
Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor ba tey, ba tey ñu ngi ci diggi géew bi. Ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor, jël na tànk ba. Tapha Mbeur jël na tànk ba. Tapha Mbeur lu mu nar? Ay waay, Tapha Mbeur daan na Siteu bu Ngor. Ay waay, non non, demagul, demagul, demagul. Laa ilaha illallah. Tapha Mbeur daan na Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur daan na Siteu bu Ngor. Tapha Mbeur daan na Siteu bu Ngor.
Laa ilaha illallah. Oh, Siteu bu Ngor nee na defuma quatre appuis. Oh, ku daanu wet. Laa ilaha illallah. Le retour exceptionnel de Tapha Mbeur. Laa ilaha, julli na. Tapha Mbeur julli na. Nee na ma ngay sant Yàlla. Oh, ay waay, Siteu bu Ngor, xale ba ngoog, xale Ngor gi. Laa ilaha illallah. Oh, lamba ngi. Siteu bu Ngor jël na défaite ci kanamu ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Laa ilaha illallah. Oh, lamba doy war. Tapha Mbeur ngoog, le retour de Tapha Mbeur, le retour de lutteur patriote. Siteu bu Ngor a ngoog toog bañ a jóg ci simu ci géew bi. Oh, ku daanu wet, xale baa ngi noonu, xale Ngor gaa ngoog. Oh, ma nga noonu.